Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur suñu chaîne Kifne TV ak mbokku auditeur UFK rajo yëpp. Bu ñëwee tey ci actualité bi ci alxames bi 1er avril atum 2021. Waa actualité bi dañ koy tàmbaleeg rapport département état américain daal buy dénoncé daal état pouvoir bi nga dafa teg loxo trop ci télé RTS ak presse écrite bi ñu koy wax Le Soleil ak APS yooyu nga xamante ne ay militants yi koy diriger ci pouvoir bi la ñuy bokk. Président Macky Sall daal moom réagir na ci pour ñu defaat ci ay yeneen soppite ci média public yooyu daal. Gouvernement bi mu ngi continuer day continuer di influencer information yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe foofu ci RTS. Benn rapport américain nag moo ci doon def ay liggéey daal ci muy benn kii américain daal moo ci doon wax ci kii boobu noonu. Nee na tamit mu ngi féliciter trop travail bi nga xamante ne télé yi nga xamante ne ñoo nekk ci privé yi ñu ngi koy def. Nee na télé privé yi lu toll ci ay 10 chaînes nag ñoom dinañ diffuser seeni information de manière indépendante, ñoo xamante ne kenn kiiwu leen dara, ñoom ñoo li jaar yoon ñu koy tegal ci yoon. Gouvernement boobu nag détient na, moom moo yore majoritairement RTS, lépp loo xamante ne lu mu bëgg moo fay jàll, lu mu bëggul du fa jàll. Lu mu bëgg moo fay jàll, lu mu bëggul du fa jàll. Pouvoir bi moom moo fay teg ay nit, moom mooy nommé président bi, moom mooy contrôler yi nga xamante ne tamit ñu ngi koy def ak agence de presse yi, Le Quotidien, yooyu yëpp état bi daal mooy kii liñ fa bëgg a teg daal lañ fay teg. Léegi nag ñoom daal ci boobu lañ doon def benn rapport. Léegi nag rapport yooyu, rapport média yooyu nag souvent day faussé parce que dañ koy contrôler, état bi moo koy contrôler. Journalistes yi parfois tamit dañ leen di censurer ci yenn affaires yoo xamante ne yuñ mën a diffuser la wala yooyu noonu, ndax état bi mooy contrôler département boobu. Léegi moins 24 heures bi nga xamante ne publier nañ rapport américain boobu ci média yi daal, président Macky Sall daal nee na ministre de la culture ak bu communication mu def ay proposition daal pour ñu xool nan la ñuy defee ay soppite ci gouvernance entreprise publique bu presse yeeg yooyu noonu. Ci conseil des ministres la ko xamale woon démb ci mercredi bi. Waa leçon yi nga xamante ne nag jot nañ ko jàng ci affaire yi nga xamante ne moo fi amoon, manifestation yi fi amoon ci diggante Sonko Adji Sarr Guédiawaye daal, ñoom def nañ benn relation ci police beeg population bi. Nee na ci yi nga atelier yoo xamante ne dañ ko organiser woon ci mardi bi, commissaire central bu Guédiawaye moom ñu koy oowee Madjibou Lay daal moom déclaré na dernier événement yi nga xamante ne amoon na fi, xam nañ ci ne Sénégal daal démontré na suffisance ci sécurité bi yi nga xamante ne sécurité bi ak dund beeg yooyu. Nee na mënuñu envisager politique boo xamante ne du am sécurité. Nee na tamit sécurité daal mooy ñoŋal lépp lépp, donc mënuñoo dem sans sécurité beeg yooyu noonu. Nee na loolu la population bi war a xam. Commissaire lay rek defee ne nee na dañuy organiser parfois ay repas de corps yoo xamante ne occasion la pour ñu inviter population bi yoo xamante ne ñu échanger, toog daal, ñu toog ci table waxtaan ak yooyu noonu. Nee na façon la boo xamante ne ñu leen di wax ne waruñoo am ay ragalte wala yooyu noonu ci police. Nee na dañoo war a daal xam ne police bi ñoom la fi nekkal. Municipalité Wakhinane Nimzatt ak ONG Intermonde daal ñoom engagé wu nañ pour def ay waxtaan ak yooyu pour améliorer relation boobu police beeg population bi. Waaw, ñuy ñëwaat ci mbiru Adji Sarr Sonko bi daal, ñu ne loolu ba léegi jeexagul parce que protocole bu Ousmane Sonko nee na parewul pour wuy ji police bu fekkee procédure yi daal respecté wuñu ko. Maître El Hadji Diouf ak Abbas Fall daal, Maître El Hadji Diouf ak Abbas Fall daal ñoom waxuñu loolu ci li nga xamante ne daal wérgu yaramu Adji Sarr la. Nee na convoqué woon nañ ko hier démb ci audition bu nga xamante ne division des investigations criminelles ci chef protocole bu Ousmane Sonko. Moom nag nee na du wuy ji. Jibi Gueye Ndiaye moom nee na moom bu fekkee dañ kaa bëgg a wóoru dañ koy wax noonu rek, ay si wax lay doon, mais nee na dañuy respecter procédure bi, jaar fi ñu war a jaar ba lépp. Nee na bu boobaa dina wuyu. Nee na nag pour mu répondre dig nag nañ foo ñu def ci daal liñ ci war a def yëpp, comme ça jaarale ko ci yoon procédure bi. Collaborateur Sonko boobu nag moom daal dañ ko war a déglu ci manifestation yi nga xamante ne moom fi amoon 8 février ci buntu këru Ousmane Sonko. Waaw, ñu ñëw ci wérgu yaram daal Adji Sarr daal ci Maître El Hadj Diouf, Abbas Fall ñu ngi si doon wax Adji Sarr daal nee nañ, mais Abbas Fall dafa wax ne Adji Sarr dafa nekk daal ci danger, moom daal dañ ko war a sauver, génn ko ci li nga xamante ne moom lañ ko dugal, ñu ngi koy torturer. Moom daal xamale na ko démb. Abbas Fall mooy coordonnateur Pastef bu Dakar. Information boobu nag, avocat Adji Sarr muy maître El Hadj Diouf nam daal weddi na lool. Nee na Abbas Fall li mu wax yëpp, nee na loolu du dëgg. Adji Sarr mu ngi ci jàmm, nee na mu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Pape Ndiaye tamit waxul loolu. Nee na tamit Adji Sarr, Pape Ndiaye moom journaliste bu nekk Walf la, chroniqueur judiciaire bu nekk Walf, moom tamit nee na daal lii El Hadj Diouf di wax daal ay manipulation la ci Adji Sarr. Moom daal gis nañ ne wérgu yaramam daal kiiwul daal trop trop, moom daal nekkul ci jàmm ak wérgu yaram, ñu ngi koy sonal ak yooyu noonu. Waaw, acte bu fort la Sëñ Muntaxa Basiru Mbakke def, marabu boobu nag nga xamante ne daal moom daal am na lu ko metti trop si ñi nga xamante ne daal ñu ngi am problème mu insuffisance rénale fële ca Touba. Moom nag teg na ci table ji 30 millions pour ñu construire benn centre bu dialyse di jël prise en charge malade yooyu foofu ñi nga xamante ne dañoo am problème insuffisance rénale. Xalif général boobu xam sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké nag moom teg na contribution financière bu 30 millions pour ñu construire centre dialyse boobu nga xamante ne daal dina mën a dimbali ñooñu nga xamante ne ñu ngi def seen dialyse, ñu koy mën a defee foofu. Nee na loolu tamit dina wàññi nombre bi personnes yi nga xamante ne ñoom ñooy toog di inscrire ci liste d'attente bi di xaar ay 300 personnes. Nee na loolu tamit dina wàññi tamit 210 ñi nga xamante ne dañ leen war a hémodialyser. Nee na nag huit machines ñoo disponible fi mu nekk nii ci niveau public bi, ci cité religieuse bi, pour prise en charge de 28 patients. Waaw, ñu ñëw ci premier acte bu fort boo xamante ne daal bu centrale électrique la fii ci Sénégal daal, boo xamante ne daal nee nañ ne ay doomu sénégalais kese ñoo ko financé ci ay privé sénégalais nag, mu doon fierté boo xamante ne bu rëy la ci réew mi daal. Pose première pierre bu centrale bi nga xamante ne fii lay nekk, moo gën a mag fii ci Afrique de l'Ouest. Nee nañ daal ñu ngi koy lancé ci mercredi bi daal, 31 mars 2000, au Cap des Biches fa lay amee. Événement boobu nag di si teewaayu monsieur Macky Sall moo koy présider, Sophie Gladima, ministre de l'énergie ak pétrole. Rappel que ñu wax ne daal dina def 300 mégawatts, mooy centrale électrique bi. Ñi koy financé nag ay doomu sénégalais lañ yoo xamante ne daal consortium boobu noonu nag ñu ngi koy woowee West African Energy. Cérémonie boobu nag dina am si teewaayu directeur général bu Senelec Pape Demba Bitèye, Samuel Sarr, directeur général de West African Energy, moom moo jiite kon kii boobu noonu ak ay partenaire am ku su mel ni Arona Dia, Abdoulaye Dia Sénico, Khadim Ba Locafrique, Moustapha Ndiaye ak yeneen société yu Senelec buy Calic Energy, General Electric, African Finance Corporation ak Coris Bank. Waaw, bu ñëwee ci actualité internationale, cour pénale internationale, Laurent Gbagbo, ancien président bu Côte d'Ivoire, ak Charles Blé Goudé, ñoom daal seetal nañ leen ci appel biñ def ci décision bi nga xamante ne liir nañ ko ci juge bi Chile Eboe Osuji mercredi ci chambre d'appel bu cour pénale internationale. Mu ngi indi, mu ngi xamale daal ñoom dañoo rejeté appel bu procureur bi, dañoo rejeté appel boobu, ñu confirmer décision ci décision première instance bi. Ñuy rappeler ne ci atum 2019, ancien président ivoirien boobu ak ex chef bi nga xamante ne mooy jeune patriote dañ leen daal seetal. Cour pénale internationale daal mu seetal leen. Ñoom nag dañoo rejeté woon décision boobu noonu. Bu ñëwee tentative coup d'état bi nga xamante ne dafa raté fële ca Niger, arrestation Amadou Gourouza, mooy capitaine meneur bi nga xamante ne moom moo doon wëyal coup d'état boobu foofu sa Niamey. Dafa yeewu brusquement nag ak benn attaque boo xamante ne ci ay armes yu diis yoo xamante ne daal ñu ngi ko doon jëmee ci camp wu garde présidentielle ak benn groupe militaire boo xamante ne daal ki ko jiite woon mooy capitaine escadrille Gourouza Amadou. Moom daal mu ngi nekkoon ci benn pick, benn trois, ñetti pick-up yoo xamante ne daal ñu ci tegoon ay armée. Tentative coup d'état boobu nag moom mu jéewul antu. Moom nag woo nañ ko ci 2 fan ci prestation serment boobu nga xamante ne defoon na ko ci nouveau président bi nga xamante ne moom lañ faloon, mooy Mohamed Bazoum, bi nga xamante ne le 2 avril daal lañ ko war a defal. Nee na daal yooyu noonu nga xamante ne daal mu ngi ko doon def ak yooyu noonu, tentative coup d'état yi nag na nee na dang na def na lu rëy foofu noonu ci garde présidentielle bi nga xamante ne daal moom daal dafa armé woon ba kii daal.
Bu ñëwee ci actualité sportive, Allemagne daal moom dañ kaa dóor fële à domicile, Macédoine moo ko dóor. Nee na après 17 victoires yi nga xamante ne moom daal tegle woon na ko ci qualification mondiale, Allemagne daal moom daal dóor nañ ko fële su demi si biir dëkkam daal ci Duisburg mercredi 2-1. Moom nag mu doon victoire boo xamante ne bu bett ñëpp la fële sa Macédoine du Nord. Nag moom nag préparation bi Euro bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def, Allemagne nag moom mooy troisième ci groupe bi qualification mondiale 2022 fële ca Qatar ak 6 points, ci ginnaaw daal Arménie bi nga xamante ne mu ngi am 9 points, moo tax ma dafa tolloog Macédoine. Ci coupe CAF nag, madame Wardini daal def na benn enveloppe bu 30 millions fële defal si Jaraaf. Soham Wardini mooy maire bu Dakar daal joxe na fa 30 millions représentant Sénégal ci coupe confédération africaine bu football buy CAF. Jaraaf nag moom dina recevoir FC Salitas bu Burkina Faso 4 avril prochain pour revenir ci deuxième du groupe bi bu fekkee dafa see am ndam dafa. Waaw, foofu la ñuy tëjee xibaaru bés bi, mbokku téléspectateurs yi, di rafetlu seen kóolute ak seen fidélité ci seen chaîne Kifne TV ak IFK rajo. Jërëjëf, ñu yendoog jàmm.